J'ai pris un taxi jaune noir des Almadies rond-point en face banque B6 pour Amitié 1 derrière Auchan vers 20 heures, bàyyi ci biir taxi bi ordinateur. Taximan bi bu dee mu ngi koy déglu na ko indi à la rajo, indi ko RFM. Nee na forte récompense mu ngi koy xaar. Ordinateur la boo xam ne liggéeyam yëpp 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 ci la nekk. Donc sama yaay Oumy Ba moo ma ko envoyé, benn collègue am moom moo fàtte ordinateur ci biir oto.
Kooku moom TFM la liggéey.
Kii ko moom TFM lay liggéey.
Waaw.
Et ubbi lal kii, ah kii ko moom TFM la nekk.
Moom TFM.
Waaw, moom lañ ma bind léegi.
Loolu yaakaar naa vendredi la woon.
Waaw.
Vendredi ñu ngi jógee Almadi, doon dem Amitié de ci ginnaaw Auchan bi. Mu fàtte ordinateur am ci taxi bi. Waaw.
Nuyu naa internautes yi ak auditeurs yi, waaye du ma nuyu benn collègue. Xam nga li ma Yacine Pouye def, Matar, metti na ma xeetu metti boo xam ni passe partout.
Waaw.
Kii magum jëm mu toll ni man, punkal mu toll ni man, responsable.
Waaw.
Marié ak enfants.
Léegi xaaral.
Marié avec enfants.
Objection, objection. Man da ngaa nar a talal wax ci ba mu jeeg wala?
Non, du yee wax dama ko mën a yeggale fii. Mais dinaa wax nit ñi ñi xam Yacine Pouye ak ay mbokkam ak yaayam mi nga xam ni daf ñuy déglu, mu xam ni Yacine Pouye tey tooñ na ma.
Aw fay.
Waaw.
Suñu yaay aw fay.
Sama yaay, sama xarit. Yacine Pouye tey def na ma lu ma metti.
Lu mu wax?
Ah non, mënu ma ko wax, mais li ma wax metti na ma. Tiim punkal mu déggoo may la marié ak enfant.
Lu Yacine wax, Aba?
Kii tiim ma ba pare, xale yi bayuñu ma, nga tiim ma man laaj ma li ma ñu ngi sant ci.
Laaju la de.
Dafa am wa.
Non, daf ne su ko
Su ko leeroon ni oh paas boo yeggalee lii. Ay yàlla xalaas day xam naa dinañ ma fi yóbbu rek. Lii tax ñu bari di def li ñuy def, lii rek la, lii rek a tax yu bari di xew ci réew mi. Yu bari. Jaajëf, kontaan ci waa kay sama yaay Oumy Ba, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax a baax. Ma ngay nuyu sët ba, xam nga moom day topp action ba jeex.
Waaw.
Keroog bi ñu reyee Mohamed.
Waaw.
Sama yaay keroog.
Ah waaw.
Aalu na xeetu aalu yoo xam ni.
Laa sonn saay.
Oh yaay Oumy Ba, ah maa ngi lay kontaane bu baax, Oumy Ndiaye, ah. Madame Ba Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, sama yaay ji.
Oumy Ndiaye, madame Ba.
Léegi partenaires yi bokk na ci Optique Vision Plus Sénégal, ñu ngi leen di kontaane. Wax waxaat lu bari wax. Leeral li wax rek la ñu def ci màggal gi, def ko ci promotion ouverture école yi. Loolu fi la fekk ñëpp. Tarkal la, yàlla na seen jàmm yàgg ci kanam. Ma ñëw xuus ci gën cee yaatal ba mu gën a yaatu, waaye wax naa ni portable yi génn bees lëmbe réew mi, ku ne di ko waxtaane. Ñëpp xam nañ ni mi woon la gën a yomb, gën a baax, gën a gën. Bu ñuy TikTok moo ci gën, Snap bi. Sëñ bi nee na nañu wàññi les filtres yi nga xam ne daf ñuy yóbbu ñuy nduru loo xam ne nekk ñu ko. Tarkal dañu ciy bàyyi xel te mi yoon gi daf ñuy dimbali ci yooyu bu baax. Batterie bi moo gën a wow beneen bu dul moom, image ma gën a leer, mu photo bu filmé boo ci dugalee Instagram, yaakaar naa ni moom moo gën. Mi yoon da nga koy chargé teg, yow yaay dem ba sentir ne war ngaa chargé waat wala gëj ngaa chargé waat, nga chargé, waaye amul obligation pour nga chargé waat. Yaakaar naa ni ànd ceeg waa kër Serigne Touba Fall et frère, boo duggee ci kër bëgg faa toog wala nga dugg ci kër nekk fa à l'aise, xetu kër gi moo neex, waaye rey na mbóoti, rey na yooyu lépp rek loo xam ni insecticide la wala kii lan la yow kii insecte.
Insecte.
Lépp rek loo xam ni insecte la te nekk ci kër gi, daf lay tàqaleeg moom. Waaye indi ñu saabu bi nga xam ni moo gën suñu yaram, day protéger suñu ay peau, maanaam ubbi say pores, lépp di leer, sa yaram di nay ngay nay nay, bàyyi ko xet bu neex. Moom itamit yaakaar naa ni mooy saabu boobu nga xam ni mooy king. Waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ñu ko indil. La ñu ma mayoon ci vite fait.
Waaw.
Maanaam gaamu vite fait bañ ma mayoon.
Waaw.
Ñoom motti nag, ñoom ñëpp a ngi may déglu.
Man Moti loolu ma ko nuyu.
Jeex na.
Moti bàyyi na.
Waaw, te gis nga motin day nit koo xam ni weer yi bu daan demee nii mu demee, nga woo motin benn yoon du ñaar.
Waaw.
Na motin xam ni tey la fin.
Moti du may waa kër Sëñ Tuubaa Fall frère.
Waaw.
Ne ko man bàyyi naa ko.
Na xam ni tey la fin. Te motin da daan jékki-jékki rek ba yàgg am nu mu def. Waxuma sax kii faal, man motin rek laa wax.
Motin la ñu wax.
Yàlla na seen jàmm yàgg, suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge.
Balaa ñuy dem, gërëmal ma Sénégalais yi. Parce que démb élément bi ñu fi jàll woon ci ndaw soosu war noonu lor. Te mu doon wër hôpital yi, nanguwuñ ko jël. Xam nga après yaa ngi ma doon laaj.
Balaa ñu fiy jógee.
Waaw.
Bari na ay kilifa yu doon laajte numéro.
Voilà, mais ñu ci bëri nag joxe wuñ seen tur. Donc ñu bëri message na ma di ma laaj seen numéro, di ma laaj numéro ndaw si, mais joxe wuñ seen tur.
Matar. Numéro téléphone bu commencé 637.
638.
638.
644.
639.
640.
640. 644. Soxlawul nga koy laaj.
749.
Kilifa la, waaw.
749.
Kilifa la.
Ak 150.
Soxlawul nga koy laaj.
Ak 150.
634. Bàyyi ci xel.
Ak 740.
Ak 634.
Ak 740.
Ay, en tout cas yaakaar naa ni dimbal nañ femme bu baax.
Waaw, léegi nag ñoo comme ñooñu joxewuñ seen tur aussi. Moo mënuñu leen tudd. Mais dans l'immédiat, ki ñuy wax madame Gakou. Mi ngi nekk ministère de la santé. Moom moo nekk directrice cabinet bu madame la ministre Marie Khémesse. Woo na ma démb ba laaj ma numéro ndaw si. Moment bi may woowaat ndaw si pour di ko laaj ndax woo nañ ko, mu ne ma maa ngi nii, ambulance jël si na ma.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, donc nag dinañ ko topp ba xool fan la situation.
Bëgg nañ lii ci autorité yi de, waaw.
Franchement, madame Gakou mu nekk ku disponible. Ci saa si la ma woo directeur dem Assane Gueye. Franchement réagir, ñu dem jëli ndaw si. Maintenant nag ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw ba mu génn ci li ci jàmm, mucc ci jàmm moo doom yëpp.
Moo tax classe gi lu ñu ci wax rek nay jàmm.
Muy leer.
Xalaas gi àdduna koy déglu. Kilifa yeeg ñëpp a koy déglu. Donc lu ñu ci wax rek nay jàmm, te nit ñi nañu xam ni li ëpp ci xalaas gi rek mooy dañoo bëgg luy defar rek.
Muy defar, effectivement.
Am na solo. Xalaas bi njëkk lu mu wax.
Defar tamit moom Serigne Mor Mbodj aussi. Xam naa fan yii yaa ngi ko gis ci internet bi. Benn Sénégal la bu nekkoon Tunisie di fa jàng. Def na fa 6 ans ba waroon ñibbisi. Maintenant bi muy ñëw nag ba wax waa këram ni mi ngi ñëw. Ci la seen waa kër gëj a xam li xew.
Bu nekkee ci yoon bi.
Bu ñëw na ba aéroport.
Yegsi na.
Tunis.
Dem na ba aéroport.
Waaw, ba war a ñëw Sénégal.
Woote seen waa kër.
Ci lañ gëj a xam li xew.
Ñu leen maa ngi ñëw.
Léegi nag, ñoom ñu dem aéroport fii di ko xool ba avion bi ñëw ba nit ñi génn ba jeex, gisuñu ko. Ñu wootewaat foofu ambassade ba, gars yi dem di vérifier, ñu ne leen booy bi embarqué na. Loolu lañ leen njëkk a wax. Jékki-jékki ñëwaat leen booy bi dafa agressé benn policier, jàpp nañ ko, ñu ngi ci kaso ba. Loolu lañ ci am. Déggatuñu booy bi, gisatuñu booy bi.
Nañ déglu.
Kii frère am, déglu ko.
Sama rakk Tunisie la doon jàngee depuis 2016, mi ngi woon foofu. Léegi jeudi passé nii, le 15 septembre bi la waroon ñibbisi, waroon jël vol booru 14 heures. Ñu toog bu benn instant 14 heures 15 heures, mais vol dëgg na daa amoon retard. Mais ñun dañoo jékki-jékki rek am ku ñu woo nañu non, seen raq bi daa am problème foofu aéroport ba, mais expliqué wu ñu exactement ban problème la am. Léegi après mun nañu léegi foog ngeen jéem a dugg en contact ak ambassade bi wala ngeen jéem a intervenir kenn pour xam lu affaire nu mu demee. Mais noonu lañ def lijjanti dugg si mbokk sëñ mbokk yi, mais kenn kon yónni gars yi jot nañ ambassade bi. Après ñu yónni foofu kooku dem ba aéroport bi, waa aéroport bi ne ah, gisuñu ko, xamuñu fu mu ne, ñoom yaakaaruñu sax ne mi ngi fi. Léegi man ma dem ba aéroport jour boobu le 15, parce que def naa fa 2 heures, 3 heures temps di xaar ba vol bi gars yi atterrir lépp ba lépp sotti, mais sama raq nekk woon si avion bi, ñëwul woon. Léegi ma ñibbi si lendemain bi, ñu continué waat woowaat ambassade bi, ñu ngi ci xam ni yëpp gars yi dem. Ma sama benn xaritu raq bi ne woon foofu tamit, man ma wax ko moom mu contacté étudiants yi ne foofu. Gars yi delluwaat foofu ñaari yoon, policiers yi nañu noonu nekkuñu fi, ñoom xamuñu ci luñ ne. Ba démb ci ngoon ba gars yi delluwaatee, gars yi leen nañ léegi ñibbisi na, jël na ay avion ñibbi na, boo leen demee xaar fa aéroport ngeen ko gis. Léegi am ku dem aéroport ba ne foofu gisuñu fa kenn, kenn new foon si noonu. Depuis boobu benn jour, 2 jours, ba tey lañ delluwaat aéroport. Kuy liggéey ambassade moo dem aéroport foofu la comme gars yi doo ko nangu nekkoon nag mi ngi nii, mi ngi ñu jàpp, mais daa am problème fii parce que dégg naa nee nañ daa policier boom agressé foofu. Loolu lañu wax te Yàlla xam na ki ñi ko xam yëpp xam nañ ne loolu tuubu ko sax, moom du siggi xool nit sax. Noonu la affaire yi demee. Wax depuis boobu nag léegi ñu ngi leen di dégg. Léegi gars yi nee nañ instant bi léegi peut-être talaata lañ naan dañ koy jugé, léegi comme la war a daje juge bi. Depuis boobu nag ñu ngi déglu, noonu lañ ci xam.
Dégg nga Abba. Yii nag bu amee nag, autorité yi dañoo war a jóg. C'est-à-dire que xam nga doomu Sénégal bu nekk bitim réew, Abba, yaakaaru fa kenn ku dul soit consul bi wala ambassade bi.
Wallaay dëgg.
Ci kaw ñoom aussi, bu ñu demee bitim réew, nañu dem ba ci consul ba, ñu présenté wu, ñu xam ne seen doomi réew mi ngi ci dëkk bi. Bu ci taxaw waree am tamit, ngir Yàlla, consul wala ambassadeur nañuy taxawu. Neew ma ne defuñu ko nag, mais nañuy gën a farlu.
Am na solo de.
Parce que bi ci topp tamit ci loolu la jëm.
Bi ci topp tamit.
Tey moom Damaa génn réew mi carrément.
Tey immigré nga.
Waaw, tey.
Tey taxawaayu immigré nga taxawee.
Nii laa la ko waxee.
Waaye nañ leen di bàyyi xel rek.
Waaw.
Ay doomi réew mi lañ tey, wax dëgg Yàlla, ay xale la ñu am jom.
Waaw, parce que ki am na ko fi njëkkoon jàll tamit, amoon problème Tunisie, yaa ngi rappelé wu.
Waaw.
Te mu newoon aéroport bi, ñu téye ko fa, ni ko dañ koy refoulé. Kooku aussi bi mu fi jàllee, ci la ñu fexe ba réagir ba dimbale ko moom tamit mu mën a dellu si.
Macha Allah.
Waaw, kii Abba, Soda Ndiaye la tudd. Yaayam mooy wax nii, Soda Ndiaye dañ ko yóbboon Arabie Saoudite.
Depuis 2013 mu fay liggéey. Muy déggante ak yaayam ba 2014. Mu woo yaay téléphone benn jour ne ko sama patron bu góor dafa gaañu. Dégg nga wax ji? Ñu dawal tuuti, mu koy woo ci numéro chauffeur bi nga xam ne moo ne ci kër gi. Ba bi muy mujjee wax ak yaay, daf ni ko comme patron bu góor bi gaañu na, léegi soxnaam moo fa des ak doomam. Soxna patron bi feebar. Doom ji ne ko sama papa gaañu na, sama yaay mi ngi nii feebar, bis bu dee naa rey. Jour boobu la ko yaay ji mujjee dégg 2014 ba tey 2022. Moom fu ne dugg na fa, fu ne dugg na fa. Am na kuñ ko booleel ku ñuy wax, yaakaar naa Pa Maysa, nee na bi mu ko woowee def ni ko dañ ne sa doom Soda Ndiaye dafa daw, indi nañu passeport am ak carte d'identité am.
Dafa daw.
Dafa daw. Ñu déglu ko pare.
Ñu déglu.
Man la Soxna Fatou Diallo, dëkk Pout, quartier Jubo. Doom ji Soda Njaay la tudd. Mu ngi fi jógee 2013, le 22 avril 2013 la fi jóge. Maa ngi ko gëj a dégg 2014, daanaka la ay le 25 juin yooyu laa ko mujjee dégg 2014. Boobu léegi dégguma ci moom dara, benn information. Dëgg la, mus na ma fee woo yaay, mu ne ma sama patron bi dafa gaañu. Dëgg la, patron bu góor bi dafa gaañu woon. Ba man woote naa téléphone, mu jox ma patron bu jigéen bi, may wax mu di ko làkk, di ko wax sama yaay mu lay jàll. Bi ñu dawee ay fan, ay weer, ci la ma woone ma yaay, sama patron bu jigéen bi day dem faju ji, ndax bi boroom këram gaañoo ba léegi dafa feebar, léegi day dem faju ji. Waa ci day dem faju ji boobu, mu ni ma numéro bu ma lay woowee du ma ko am, ndax numéro am laa la daan woowee pour boo ma gëjee dégg. Mais chauffeur bi ci kër gi moo may abal portable am, ci laa lay woo. Bi ma ci woowee ne ma numéro bii mooy numéro chauffeur bi. Waaye am na jour mu woo ma ne ma yaay, man de tey jii patron bu jigéen bi dem na, waaye doomam bu jigéen bi jóge Jidda ñëw fii, dama sonal ba ni ma sama papa gaañu na, waaye sama yaay ngi nii feebar, bu dee dama lay rey. Keroog wallahi azim dama rey ne ko loolu mënu koo def, waxul dëgg. Loolu moom rey yàlla, yàlla moo ko yor. Day wax rek. Yow daal ñaa maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla jàppale la rek ba nga jeexal ak jàmm ñibbisi. Bu sa patron bu jigéen bi ñibbisee nga préparé, bu ko defee ñu wax ak moom mu ñibbisi. Ki ko fi jëlee woon nag Abu Diallo la tudd. Bi mu demee ba am 6 mois, Abu Diallo woo na ma fi benn yoon ne ma ah Soda, gëj nga koo dégg? Ma ne ko gëj naa koo dégg kay, parce que nee na ma patron bu jigéen bi dafa tukki te numéro am la ko daan woowee, waaye de woow na ma ci benn yoon ci numéro chauffeur bi, waaye booba léegi woowaatuma. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko keroog bu ma mujjee woon nag mu naa ma doomu mère bi da ko commencé sonal. Jour boobu laa gëjee dégg sama Soda ba jonni yàlla tey. Ñu dema dema dem ba mu am lu mat 2 ans, ñu xëy a xëy benn guddi sama portable am message. Bi mu amee message ma bi mu sonné, xam naa daal sonné ci guddi gi, yëguma. Bi ma yewwoo ma gis appel, ma daa ci woote. Bi ma wootee day décroché mais du jël. Tombeeg sama rakk bu góor bi ànd ak man ñu dem kër Abu Diallo. Sama rakk bi ne ko di ma wax foo sama jarbaat bi ne baa ma teg la yoon. Mu jox ñu numéro Pa Ndiasse, ñu woo Pa Ndiasse, expliqué ko. Pa Ndiasse ne voilà, Soda Ndiaye patron mi nee na dafa daw, indil na ma passeport am. Léegi indil na ma passeport am ak identité am, nee na ma Soda dafa daw. Sama rakk ju góor ji ne ko ah sëñ bi, léegi nag yow Soda dafa daw, indil nañ la passeport am, noo ñuy dimbalee ba ñu jot ci Soda moomu daw ak lu ko tax a daw ak fu mu aw? Mu ne loolu ñun mënuñu ci dara, parce que ku xës ba daw, yow sa patron indi say pièce, ñun mu am, ñun mënuñu ci dara. Ba mu waxee loolu, ah sama àdduna yëpp tukki, ma santaat yàlla. Booboog léegi tooguma. Am na fuñ ma yebaloon ci nguur gi, ma dem fa, mais awma ci benn solution. Boo xam ne nee nañu kii yu recherche la biir Dakar, ma dem fa, ñooñu laaj ma ay information, ma wax leen, ñu ne daa am xale yu réeroon, ñooñu ñoo ko feeñal. Mais ba léegi daal mënuma am benn information.
Dégg nga de, lii daal la am ci Soda 2014 ba tey. Léegi nag abaa nag autorité yi nekk Arabie Saoudite. Parce Que suba dinañ ñëwaat ak beneen élément boo xam ne tamit ay gars yu nekk foofu la, ay chauffeur rek ak benn waay bu fa def benn choc bu metti ba nekk soin intensif.
Fu mu nekk?
Mi ngi Arabie Saoudite ba léegi. Moom aussi naar yi fu mu doon dañ ko nar a génne ci hôpital bi, te waa ji ay racole lañ ko branché. Moom it ay mbokkam ñu ngi jéem a dugal bopp dugal tànk pour mu ñëw. Mais kaaw Soda bi, Aba, dafa am yu bëri ñu ci war a jàng. Gis nga maire bi moo wax rek, mais ñu mel ni Soda te seeni mbokk gisatuñu leen, du jeex du xaaj. Xam nga tax bu ñuy jëlee fii nit ñi di leen yóbbu, surtout jigéen ñi, di leen yóbbu ay Arabie Saoudite wala ay Liban wala ci dëkku naar yi, dañ leen présenté ay contrat yoo xamante ni en arabe lañ koy bindee. Du leen wax effectivement la moo nekk ci contrat bi. Mais gis nga d'habitude courtier yooyu noonu encaissé nañu yow boo demee la nga fa war a liggéey. Par exemple contrat bu dee 2 ans la, ñu war laa fay 100 000 francs par mois exemple, année bi war a nekk 1 million 200, ñoom encaissé nañu 2 millions 400, daggal la ci billet nga dem. Boo demee esclave ngay nekk, boo demee sa passeport la ñuy njëkk nangu téye.
Dañ laa jaay jaam.
Dañ ma ngoog, dañ laa jaay. Te bëri na fi ay courtier yoo xam ne ñu ngi Dakar gi taxawaalu, sànq nañ ay doomu jàmbur bu yàgg te ñu ngi fi taxawaalu. Boo demee doo mën dem ci ambassade ba, parce que boo nee ci aéroport, ki nga xam ne moom ngay liggéeyal moo lay jël si confisquer sa passeport. Kër gi boo fa duggee dootoo génn, mbaam ngay doon mbaam. Ay Sénégalais ñoo leen jaay nag.
Te xamoo seen da nga xamul seen programme réew. Ñoom naka lañ ko nan, ñoom ci yan loi la ñu nekk. Ñu jël doomi réew mi yóbbu sa dëkk, xamoo ci lu ñu nekk, sa waa kër xamoo ci lu ñu nekk. Nga ne ci benn réew moo xam ni yow nit du la gis, doo gis ku ñuul. La ngay liggéey sax ci biir kër gi am na yoo mën a wax ak yoo xam ne peut-être mënoo koo wax. Mais chaque fois nit dina fa dëkk wut fu mu dem taxaw al ku ko abal mu woote wala wax problème yi mu fa nekkee, te terewul bu subaa am na keneen koo xam dañ koy yóbbu mu war a dem te mu ngi déglu.
Abaa toog naa fii sama benn xarit, bon ndax mi ngi may dégg wala dégg du ma wóoruma, ndax gëj naa ko gis sama connecté wu téléphone am dafa kii léegi. Mu woo ma fi ne ma damay dem Maroc, daa am ku ma yóbbu ma dem liggéey Maroc. Toog naa parce que 6 mois dégguma ko, ba septième mois mu woo ma, parce que dama ne ko woon Maroc amatul liggéey. Bi mu demee septième mois daf ma woo ne ma paas yaay nga ma fii ma nekk nii, kër gi ma nekk un mois ngi nii gisuma jant, genre prison laa nekk, prison. Liggéey force. Jour bi ñuy wax loolu, 2 jours 3 jours après laa jékki-jékki gisatuma, amatuma ci moom benn contact.
C'est grave de.
Benn contact.
C'est vrai que ni nit ku nekk ci ñun xam nga li nga xam ni moom ngay dund sa kër et que da nga bëgg a dem ci yeneen situation ba mën cee dimbali sa waa kër ak yooyu, mais fan ngay dem ak noo fay demee.
Ak nooy demee, surtout loolu.
Loolu c'est très important.
Surtout loolu.
Fooy dem ak nooy demee, parce que bëgg a dimbali sa yaay ak sa wayjur ak seen waa kër tamit dina baax ci nga nekk en vie wala nekk ci situation yoo xam mën nga leen dimbali.
Di nga ko mën a
Mais dem du ñu xam ci loo nekk, da nga leen di gën a yokkal problème.
Waaw, nga fiy jóge nit jëlee la fii yóbbu la Maroc wala Arabie Saoudite pour salaire 150 000 francs CFA.
Nga toog fii.
150 000.
Nga toog fii. Boo naree dem ba bitim réew di fa fayeeku 150 000, nga toog fii.
Kookan la ku dugg.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
77 150 17 17.
Allo présidence.
Allo, président de la République, président du Gouvernement, président de la République, président du président de la République, mooy demeure historique de la carrière après capitale Sénégal construit en 1912. Sama départ bi xaw naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, voilà 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fa ñamaat fi nu xaaree ba xam kii woote bëgg jot président ko loo rawal doon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Fall Ndiaga Yaram.
Ñu ngi lay siyaar, joxal tur bi ak sant bi.
Yaram ñu ngi lay siyaar waay Fall.
Tur bi nan la?
Modou Fall.
Modou Fall.
Baye Fall.
Bokkut ak ñi doon xeex ci biir assemblée nationale ba wala?
Déedéet. Ñun taluñu xeex yaram.
Ah Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Yaram ci mbég mi la ñu ne, taluñu xeex yaram.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Sëñ bi ñu ngi lay siyaar, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi ñu toll nii?
Yaram ñu ngi lay siyaar Fall ba noppi.
Man fi ne ku woote kii damay defe ni xeexkat ya la, mooy xeexkat ña ca assemblée nga xam ne teg leen fa pour nu nekkal fa réew mi, noonu nu nekk fay xeex ak a sànnante butéeli ndox ak a taxawee ci taabal di dem.
Sëñ Muntaxa dafay ni mbég mbég am mbég moom xeex xaju ba.
Lu waral woote bi?
Waaw, woote bi Fall dañoo génn màggal. Yaram mu nekkoon lu am solo Fall. Waaw, nekk bisu Sëñ Bamba xam ni ci tukkeem bi. Ci sëriñ bu baawaan bi. Ah, wax dëgg yàlla nu dund ci loo xam ni. Bu nu sañoon daal wax dëgg yàlla ñu xool nu ñuy def màggal mën a nekk yetti fan.
Màggal mën a nekk.
3 fan, ndax li tax ma bëgg mu nekk 3 fan mooy.
Waaw.
Maanaam ña xiifoon daaw jéeg, ña xiifoon daawaati jéeg, ña xiifaan diwét jéeg, ña xiifaan diw xiifoon déwénaat jéeg. Ñëpp keroog ci suuru màggal gi kenn koo ci xool. Dégg nga maam, da ngay xam ni kii lépp la ko romboon rek maanaam gañe na ko. Ndax yow li Sëñ Bamba yi.
Maanaam daal yow waxoo ne maanaam dangaa doyalul ci wàcceb kaamil bi, ci jàngum xasida yi, ci mais yow daal ci lekk gi ngay wax.
Waaw, xam nga yooyu yëpp wax dëgg yàlla moo jiitu. Waaw, njàngum xasida ma ak wàcceem kaamil ma la sëñ bi sax woote, ndax loolaa jiitu. Waaye berne ndax xam nga ni jox nit mu lekk ba suur. Nit ku xiif nga jox ko mu lekk ba suur moo gën tabax ñu ne juma. Kon xam nga ni
Loolu moom am na moom, loolu moom am na moom. Tuubaa moom da ngay lekku yàpp bay ma ci sànni.
Waaye barki démb boo njaay déggoo li ma la fraise xaw ma kañ laa ko gëj a gis.
Moom fraise mel ni.
Ñu tegal ma ci yaari paan ma tourné nii. Waaye sëñ Bamba daal.
Ba jëloo ci lu ëpp sëñ bi.
Waaye sa waay damaa lekk fraise ba lu ma jeex rek muy fraise.
Ah.
Ma tourné nii ñu tegal ma dégg ma paanu poire.
Poire
Ma ne ca poire ja, ne ca poire ja, ne ca poire ja, ni nii sama càmmoñ. Pom ji ko ma gannaaw. Ma ne ca pom ja, ne ca pom ja, ne ca pom ja ba tourné nag banaana ba soog a ñëw, mooy bu Côte d'Ivoire nag bu baax bi. Ma sëgg ca banaana ba sëgg ca sëgg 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 ba lu ma jeex moom it muy banaana. Naka laa tourné nag. Ah, ñu soog a indi nag raisin.
Sëñ bi, sant bi nan la, sant bi nan la?
Waal yaram la.
Ah Fall, yow ñoo de boo moytuwul sa kal yi dinañ la summi de, dinañ la summi de.
Waaye dama ni sëñ Bamba bisam bi ko ca dem Salim.
Ah.
Moo tax daal.
Baax na.
Ñuy ñaan président ni ko.
Baax na.
Maanaam cant nañ ko, gërëm nañ ko.
Jeex na, jeex na. Ay sëñ bi.
Waaye ñu ngi ñaan mbokki murid yi daal màggal daal maanaam at mu ne bu doon 3 fan wala yent.
Ayca ayca.
Dana gën a baax.
Ayca sëñ bi Fall, ma ni.
Ah waaw.
Votre correspondant ne peut être joué pour le moment, ba appeler ultérieurement. Ayca.
Moo ne tuddaguma sax de kii ji.
Ayca.
Koko jeeg kii.
Ayca ayca, coupé naa la, coupé naa la.
Koko ji waaw.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
RFM, il est 10h, le Flash Info. Bonjour.